Salaamaaleykum, yéen a ngi ànd ak MMD Média. Suñu xibaar yi tey dañu koy doore ci conférence de presse bu avocat yu Ousmane Sonko yi. Dañu jaaxle lool ci dossier bi fi mu toll, fi ñu ko yóbbu ci dossier boo xam ni wàllu diffamation la. Dafa mel ni ñu war a saytu tey àtte dossier bi ñoo gën a sawar sax ci dossier bi tey ngir sàkkal pexe Ousmane Sonko. Dara du seen xemmeem teef nag lu dul fexe ba du mën a bokk ci élection ak lu mu mën a indi ci ay conséquences. Daanaka procès boo xam ni gàcce la. Avocat yi dellu soit ci importance su ni ñu fas yéene xeexe ba yoon def liggéeyam ci ni mu jaadoo, ba kenn du mën a jam yoon wala nga koy doyadal ci taxaw bi nga xam ni war na koo taxaw ci dossier bu Ousmane Sonko bi nga xam ne tey kenn xamatul lan lay niru. Attekat bi atte na li ñuy daan Ousmane Sonko, daan nañu ko ba noppi, waaye ni dossier bi continuer tey na xelu avocat yi. Question bi sampuwaat mooy Ousmane Sonko dafa dénoncé mais kalaamewul. Comme kalaamewul, téye nañu kenn ku Ousmane Sonko nee na militant am la, moom lay noyyee Yarga Sy. Ñu continuer ci enquête bi ni li bàyyeekoo ci état de santé Ousmane Sonko, yoon da ko war a xam. Ñaari médecin yu ko gàntal tey caabi ngi leen féete ginnaaw. Am na sax yenn ci ay nit yu génne benn jigéenanto bu tey xel bu salte ci Sénégal, muy ni kenn ci médecin yi frère Nafi Ngom Keïta la, yaayu Fadilou Keïta mi nga xam ne tey militant wu Pastef la, moom itam moo nekkoon coordonnateur Nemmeeku Tour te mu nekk itam ci kaso bi. Loolu lépp boo ko dëxëñee, avocat Ousmane Sonko yi dañu ko jàppee doxalin wu ànd ak jaay doole woo xam ni nee nañu du def lu dul lompoñal suñu justice ni muy doxee. Ndax Idrissa Seck du lompoñal doxalinam ci wàllu politique? En tout cas Pathé Mbodj, nekk taskatu xibaar di jàngatkat ci wàllu politique, noonee la xalaatee. Idrissa Seck dafa war a muri kanamam ngir ñu xam ban tànk lay fecc ci wàllu politique. En tout cas mook Yankhoba Diattara. Yankhoba nee na ko comme teggee nga ma ci poste vice président bu parti Rewmi, te poste boobee moo yeyoo ki fay nekk tooge ministère bi ma yor tey ci gouvernement bi, jébbal naa la poste ministère bi ngir kat kii nekk numéro 2 te nga remplacer ma ko, jël poste boobu doxale ko ko. Ci kat bi Yankhoba nee na Idrissa Seck nangoogul. Am na sax ñuy ruumandaat ni est-ce que Idi ak Macky nekkuñu di waxtaan. Am na yenn ci ay yéenekaay yu ko junji. Présidentielle 2024, révision exceptionnelle liste électorale yi door na niki tey ji ci alxames ji, 6 fan ci weeru avril, war a jeex 6 fan ci weeru mai, kon ci benn weer dong lay doon. Jamono ji ñuy xëccoo ci wàllu politique, santé ci Sénégal mu ngi sooxe. Ñu xëy jàngat ci yéenekaay bi tudd A221.net ni musiba moo xew ca Linguère. Benn jigéen bu am ñetti doom, ndeysaan, ci këram la amee doom. Laataa ñu def ay pexe mën ko évacuer hôpital fële ca Mbëlëxe, daa mujj ñàkk bakkanam ndax accouchement ba dafa diis te dafa metti. Foofu la Sénégal tollu tey. Ñetti doom la am, waaye faatu bàyyi fi doom yi ndax jafe-jafe gi nga xamante ni bii am na ko ci wàllu li nga xamante ni bii mooy taxawu gu jaadu ci wàllum paj. Évacué di ko yóbbu Mbëlëxe, mu mujj faatu. Cheikh Seck nekk ci wàllu santé, la mu xam ne mooy 9 milliards yi budget bu hôpitalu CTO dafa néew doole, daa mel ni ndox bu ñu sotti ci tame. Boole ci directeur ba fa nekk, gestion baaxul, day fay ay formation ci loo xam ne yitteelul hôpital bi ak xaalisu hôpital bi. Te loolu lépp nga xam ni jaaduwul, moom la Cheikh Seck di dénoncer. Ñoom liggéeykat yi, liggéeykat hôpitalu CTO te tey mu tudd hôpitalu Idrissa Pouye nekk ci Grand Yoff, la ñuy dénoncer moom mooy mauvaise gestion directeur bi nga xamante ni bii budget 9 milliards bi ñu jox structure bi dañu koy caxat caxatee, jëfandikoo wuñ ko comme na mu jaadoo. Moom la Cheikh Seck ak i gaayam di dénoncer. Ba tey ci xibaar yi, Assemblée nationale, association bii nga xam ni la mu bëgg mooy préservation des valeurs, ànd sàmm jikko yi, dana déposer le 19 avril benn loi boo xam ni dafay criminaliser homosexualité fii ci Sénégal. Yàggoon nañ ci def ay jéego nag yu mujjul fenn, waaye tey li ñu bëgg bi la yoon mooy ñu jox leen gëdd bu baax ci seen càkkuteef googee, te am nañu yaakaar ci ni daañu leen wuy si ci càkkuteef googee nga xam ne bëgg nañu ko, muy lépp lu jëm ci wàllu contre nature, ñaari góor yi sëy.
Wala ñaari jigéen yuy sëy ñu daan leen, la ñuy def nekk crime. Ba tey ci wàllu xibaar, ñu jàpp rek li nga xam ni mooy campagne agricole. Sabab na tey Amadou Ba, njiital gouvernement bi, jiite benn conseil interministériel. Nee na dañu faw ñu joxante loxo ngir mën a wàccuwanteeg li Sénégal di xaar ci wàllu production bu baax, ngir kat jom dong lay laaj ak vision. Ci la ñu xaymawaale campagne bi ñu weesu. Ministre bi wax lu jëm ci wàllu agriculture, Aly Ngouille Ndiaye, wax na wax bu leer nañ: campagne ren bi bu daaw bee ko gën, wala récolte bu ren bi bu daaw bee ko gën. Loolee nag mënut a ñàkk mu def ay conséquences, muy lu leer nañ loo xam ne li ci des kon muy gën a waajalaat bu baax at mii ñu dëgmal, ndax li wér te wóor moo di nii campagne bi baaxul, faaw ñu dab dabaatal ko. Ñu dellu soit te fa ñu ubbee woon di conférence de presse avocat yi Ousmane Sonko yi. Maa ngi leen di nettali kàddu yi maître Massokhna Kane. Nee na Ousmane Sonko deful dara lu dul accuser Mame Mbaye Ndiaye ni dafa détourné 29 milliards. Est-ce que topp ko comme ni ko tribunal bi defee ngir tuumaal ko diffamation, wala ndax laaj ko ay firnde ci mu indi la muy la mu indi ay firnde ca la mu tuumal Mame Mbaye Ndiaye? Bu dee lu am nag, du mujj fenn, du tee Ousmane Sonko la ñuy continuer di ko topp. Maître Ousseynou Ngom, bokk ci avocat Ousmane Sonko yi, nee na kenn musta fàttaliku benn dossier boo xamante ni bii dañ ciy laaj ay renseignements ba egg ci façon bii uniquement ngir mën ko renvoyer audience correctionnelle, lépp ngir damm laa fi Ousmane Sonko. Fi ñu bëgg a yóbbu dossier Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi, xam nañu ko, sàkkal ko pexe, te loolu du am tey, du am ëllëg. Maître Diallo noonu la ko waxe, bokk na ci avocat yi Ousmane Sonko yi. Nee na tribunal jël na dogal daan Ousmane Sonko, te sax dañu bafoué ay droit am, waaye teewul ñu bëgg cee yokkaat leneen ndax di ko galgal ci loo xam ne xel mënu koo nangu. Maître Ousseynou Ngom ba tey dellu soit ni fàttaliku leen ndax nit mus naa dund li Ousmane Sonko dund ci wàllu yoon ci Sénégal? Question la. Maître Khoureychi Ba nee na nous défendons une cause et un homme qui est dans le droit chemin. Nit koo xam ni ci yoonam la nekk ak njubal, moom la ñuy défendre. Kon lu mu jar ci ñu xeex ko, daañu ko xeex. Noonu itam la ko waxee moom maître Khoureychi Ba, dellu soit ni la ñu bëgg mooy imposer juge bi nga xamante ni bii dañu ko bëgg a weddi loolu la mu defoon. Te it nag loolu mënut a jàll, foog ñu bàyyi ni ñuy doxalee. Ñoom daañu continuer di défendre ki nga xam ni mooy seen client, amul lu mu leen jaralul. Ñu wax ci nomination yu bees. Armée Sénégal am na njiit lu bees, général Mbaye Cissé. Mbaye Cissé la tudd. Njiitu réew bu Sénégal moo ko takkal ndomba tànk tey, mooy CEMGA. Ginnaaw bi ñu limogé ki nga xam ni moo nekkoon CEMGA di Cheikh Wade, kon teggee nañ ko ci bopp armée bu Sénégal, indi fa général Mbaye Cissé. Loole mooy tolluwaayu xibaar yi nga xamante ni bi am na kon ci biir armée nationale. Ñu wax ci affrontement yi am ci diggante nappkat yi, diggante Saint-Louis, Mboro ak Kayar. Am na 30 nit yoo xam ne jàpp nañu leen, 20 yi Kayar la ñu dëkk, 10 yi Mboro la ñu dëkk. Fàttaliku leen dañu xeexoo woon ay xeexoo yu metti yu am na ñu ci am ay gaañu gaañu. Xibaar yu ñu mujjee jot sax, am na kenn ku ci ñàkk bakkanam. Loole nag doon lu doy waar loo xamante ni bii kilifa yi ba léegi réagir gu ñu jëm ci wàllu boobu. Mais nag jot na ñu yëkkati ci ay kàddu, ndax ki nga xam ni mooy ministre bi wax lu jëm ci wàllu pêche di Pape Sagna Mbaye, taxawaayam ñu bëri rafetlu wuñu ko ci nappkat yu Kayaar ak yu Mboro yépp, ndax nee nañu dafa wane incapacité am, wala mu mel ni ku amul pexe ci biir situation nga xam ne metti na lool, dem ba ay nit ci seen bopp dong, ay nappkat di xeexoo bay rayante ci seen biir, di taalante ay gaal nga xam ne li yàqu ci ay matériel ay centaine de centaine de millions la. Loolee ci am réew, faw état bi jël ay responsabilités am. Taxaw seetlu giñ ci mën a def nag mooy nappkat yi, coono bi yépp, bu fekkee waa Kayaar dañu ni kenn du nappe ay caas ci seen géej, du civil mooy wax civil li mu war a def. Bu fekkente ni bi loi dafa sax, civil dafa sañ a dénoncer te coopérer ak force de l'ordre ngir boole ñi nga xam ne ñoo def lu dul yoon. Mais civil bu jéemee fajal boppam, mun na indi beneen fitna. Dans ce cas, situation bi tey moo interpellé suñu ay gouvernants, xamal leen ni situation bi nekk ci pêche bi doy na waar.
Situation bi ne ci nappkat yi, yéen a ngi koy seetaan, te bu ngeen ko seetaanee fu mu jëm du baax. Déjà am na kenn ku dee, am na ñu bëri ñoom ay gaañu gaañu yu metti, te situation la boo xam ne jeexagul. Waa Saint-Louis ñu ngi menacé, ndax Kayar dañu ni kenn du nappi ci seen géej ak ay mbaali caas. Ñu wax waa Kayar ni leen moomoo leen géej gi. Effectivement foofu la nguur wala taxawee nag, comme loi bi moo ni bu kenn nappee mbaalu caas, ñii di nappee mbaalu caas, seen moroomu baadoola du leen aaye napp mbaalu caas. Mais nguur gi moo war a am ñuy taxaw di saytu ku nappe mbaalu caas, ñu jëfandikoo lu yoon wax ci yow. Baadoola du fajal boppam ci moroomu baadoolaam. Loolu moo indi coow lu tey. Alors bu fekkee loi la, dëkk bi am ay kilifa, am ay yoon, war na am ñuy contrôler anam gi ñuy nappe ci géej gi, ba képp ku jalgati ñu jàpp la, teg ci sa kaw ay daan. Waaye mel ni ku leen seetaan, mel ni ku leen bàyyi ak seen bopp. Beneen bi interpellé waat gouvernement bi mooy xam leen ni bateau étranger yi nga xam ni ñoom ngeen signal ay licence dañoo ratt suñu géej gi ba mu jeex tàkk. Suñu nappkat yi amatuñu jën, xamatuñu fu ñu jëm. Jën yi gënoon a late amatul, fu ne dañu fay dugg duñu am jën. Ñenn ñaa ngi def immigration clandestine, ñenn ñaa ngi dem foo xam ne dootuñu mën a ñibbisiwaat, ñu faatu ci géej gi. Loolu lépp di ay conséquences. Ba léegi suñu kilifa yi taxawuñu ngir mën ko soppi, mu doon lu doy waar. Yaa ngi jëf ci ànd beeg MMD Média, abonné leen suñu chaîne.